Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, leen ziyaara. Tey nag ki tax nu jug mooy Moussa Diagne, muy waaju doy waar lool. Muñ naa ko muñ, waaye lu ëpp tuuru, baleen ma rek ma dellusiwaat di jóoru. Moussa Diagne mi, ña jiitu lañ doon def wala ñu ko daan wax bañ leen di sakkatal di leen tuubloo, wala lii fi Saaxo wax barki démb bañ ko jël di yóbbu ci yoon, Diagne ko raw fopp. Waxuñu ne nag dañoo ànd ak Saaxo de, déedéet, waaye damaa xam ne lépp lu Saaxo wax rek bañ jël si ko yóbbu ci yoon rek, Diagne mi wax na lu ko gën a rëy. Ndax kuy dajale mbooloo, góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo, di joxante ay loxo, yemul ci loolu. Bur Yàlla mi ni mu màggee mu koy soofantal, di soofantal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ci moom ay kàddu yoo xam ni waree su ko wax sa morom moo respecté. Waxuma la nag ku toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax waajuru sëriñ bi, ñi mee taxaw di wax lu ko neex ci lislaam, dàq julli, dàq koor, dàq nat azaka. Képp ku taxawal juma wala jàkka mu wax ci yow loo xam ne ñi mee su koo nettaliwaat. Ñi daa fi wax ci lislaam nag ñu leen di rey, wala lii fi Saaxo wax ñu yóbbu ko ci yoon, ni ma ko waxee rek, Moussa Diagne mii wax na lu ko gën a rëy, te ba tey mi ngi ci réew mi di gën a wax ay waxam, bis bu nekk ñu ko gis ci internet bi, te ba tey jógagunu jëm ci mbiram. Du murit, du tijaan, du laayeen, ñëpp waroon jug dal ci kawam, yóbbu ko ci yoon, yar ko, ba bu ëllëgee keneen ku jug yor ay waxam di wax, dana wax jëmale faneen ba mu des ci lislaam, ndax lislaam du lu ñuy fooyee. Ñu mel ni Moussa Diagne mi nag ay nit lañuy doon yoo xam ni gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëmuñu kenn, seen bopp rek lañ gëm, di wut nuñ ci génnee. Buñ xoolee réew mi gis ni murit yu xumbee, ñu ñëw tàbbi ci biir, du yuuxu nag Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa, ak di wax ay wax yu rëy, nga yaakaar ni dañoo bëgg sëriñ bi, fekk ni mbooloo lañ bëgg ak ay kër yu rafet ak ay soxna ak oto. Bu ko defee dañuy daal seenu làmmiñ di wax rek lu ñu wax tey, ëllëg ñu romb ko wax lu ko gën a rëy, moo leen du yóbbu ci wax yu mel nii. Ñu mel ni nag gis naa ne ñooy cetu yoon wi, te dañoo bari lool. Léeg-léeg sax nga gis ko ne daa tuub dugg ci lislaam ni ab murid la, waaye da nga gis mu topp télé yi, Sëriñ Fallu moom fee ñu démb nee na man nangam, Sëriñ Saliou nee na man nangam, seen bopp rek moo leen tax a jóg. Léeg-léeg sax nga gis ko formé daayira moom itam naan day liggéeyal sëñ bi, ñu commencé waa koñ bi naan ko jëwrin jëwrin rek, mu commencé xasida sàngam am naa ci nangam, Sëriñ Tuubaa fee ñu ne ma démb nee na ma nangam, fexe ba wut mbooloo di lijjanti boppam. Cheikh Ibrahima Fall nag newoon na Sëriñ Tuubaa ñag na yoonam yi ba dara mënu ko bët, waaye li gàkkal yoon wi nag ci biir ñag bi la juddoo. Loolu nag nekkul lu ñuy seeti, teg nañ ci bët ñun ñëpp, ndax ñi ma xam ci at mii ñu tooñ yoonu murit ñoom ñëpp nee nañ ay murit lañu. Ku mel ne Viviane mi fi defaroon ab gato def ko jumaay Tuuba, Cheikh Béthio mi fi doon seexal ay jigéen, Aba mi nekk seen TV mi jëloon sëriñ bi di ci lépp di ko fawee, ak Cheikh Sakho mi dàq ak ndono, ak kii may waxal tey muy Moussa Diagne mii. Ñii nag ay nit lañ yoo xam ni ku yàpp yoonu murit ci ñoom nga jaare. Ndax barki démb maa ngi dégg benn ibaadu bu ñuy wax Omar Sall jaare na ci waxi Moussa Diagne mii ba lu ko neex wax na ko yoonu murit. Kër nag dina am cib koñ, ñëpp respecté leen, amaana sax dara naqari waa koñ ba ci ñoom, te duñu am fu ñu mën a jaare ba mën a wax leen naqari. Waaye xale bu yaradiku moo ñëw ci kër ga, bokkul ak waa kër ga jikko, di génn di tooñ, di daw di làqatu ji ci kër ga. Bis dana tooñ daw dugg ci kër ga, ñu topp ko tàbbi ci biir, wax la leen naqari ca xale ba, jaaraale ca waxaale la leen naqari ci waa kër ga. Ñu mel ni Moussa Diagne mii nag ñoo tax ku jug jaare ci ñoom wax lu leen neex ci yoonu murit. Jot na daal nu xam li nu sëñ bi defal, taxaw ci dundal yoon wi te bàyyi dundee yoon wi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.